Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak itam xeexum ñaari étudiants yu nga xam te ni daal étudiant bi di woogi turu Semaron moo jël paaka rek jam ko xarit étudiant boobu di woogi turu O Diouf, ba mbir mi nag daal di mujj ca loxo yoon. Mbir mi nag mi ngi amoon le 16 novembre bi ñuy weesu, maanaam 16 fan ci weeru novembre, foofee ne ci UCAD. Li ko andi woon nag moom moo di ay étudiants yu toogoon di jouer carte ci seen biir, di foo ak maanaam détendre. Waaye nag carte googee nag ci xuloo la mujj bañ dal di atte ñaari étudiants yooyu, kii di Semaron ak O Diouf. Mbir mi nag itam sax gannaaw bañ leen atte, yaakaaroon nag lépp jeex na. Moom Semaron nag jàpp daal dañ ko daal di kaañoo, daal di koy itam wàññi ci ay kanam moromam, waral na mu dem uti paaka daal di koy jëm xaritam bii di wokki turu O Diouf ci dënn. Mbir mi nag itam sax hôpital daal di mujjee, moom Omar Diouf bañ daal di koy bindal certificat médical bu nga xamante ni dafay toog 21 fan di def benn activité. Loolu nag itam sax moo war a daal ab plainte daal di judd ba ñu dagee loxo ki nga xamante ni moom moo di Semaron, yóbbu ko ca kanamu àttekat ba. Mbir mi nag ñu ngi ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Ndakaaru. Moom nag nga xamante ni sax moo di Semaron daal, bu ñu moytuwul daal, procureur li mu sàkku ci moom rek moo di ñu daal ko tëj 5 atu kaso yoo xamante ni daf ko tëdd. Nag daal moom procureur li mu jàpp rek moo di xale boobee daal li mu def dafa daal di garaaw, ndax nag dafa naroon faat ka nga xamante ni moom moo di xaritam boobee ne. Waaye nag partie défense bi nag nga xamante ni sax itam moom moo di avocat bi sàkkul kii di Semaron nag, li mu jàpp daal moom moo di mbir mi yëfi xarit la woon de, dañoo juum, waaye daal nañu baal ki nga xamante ni moom moo di Semaron mu daal di àggali rek la nga xamante ni moom moo di ñàngam foofee ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ngir itam daal gën a aar Sénégalais, waaye itam sax gën a def kaaraange. Ñoom nag ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di takk der nag daal dañuy jàpp lu ëpp 452 ci ay kilogramme ci drogue. Loolee nag ñu ngi ko jàppee foofee ne ci diwaanu Mbuur Géej. Waa brigade régionale des stupéfiants bu Thiès nag saa itam ñoom ñu daal di def liggéey bu mucc ay boobee ne mi ngi amoon nag guddi 2 fan ci weer décembre fii nii ci diwaanu Mbuur. Mbir mi nag li ko feeñal rek moom moo di daal ñaari xar kanam ñu nga xam te ni daal xawoon nañoo bizarre loolu ca kanamu takk der yi, kenn ki di wokki turu N ñi ngi, kenn itam di wokki turu N Ngom. Ñoom ñaar sax la ñu jàpp daal ñu daal di yor drogue bu bëri boobee ne tegee loxo saa itam daal. Loolu daal moo tax itam ba ñi nga xam te ne nag ñoo di takk der yi daal di wàcc ci këru ñaari samba boo yee itam daal fekk fa la nga xamante ni moom moo di quantité drogue bu takkoo takku. Ñoom ñaar nag itam sax gannaaw buñ leen dégloo pare, jamono bi daal nañ leen placé en garde à vue, di xaar pour yóbbu leen ca kanamu àttekat ba di leen toppee rek maanaam trafic de drogue. Mënti am daal, dossier bi du yàgg dara daañu ko jébbal moom procureur de la République. Ñu daal di àddu itam ci beneen mbir, wax ci mbiru ki nga xamante ne nag moom moo di Birima Mangara, di député nag ci 15e législature bi. Moom nag itam sax gannaaw bañ ko convoqué ci talaata barki démb foofee ne ca brigade recherche bu Faidherbe, moom nag daal ñu ngi ñi xam ne ko nag daal nañ koy bawaat mu ñibbi ca këram. Gannaaw nag itam sax la nga xamante ni moom moo di wóolu boobee nga xamante ni yoon wóolu woon na ko, moom mii di Birima Mangara nag daal dinay bind ab bataaxal ne nag moom sax demoon na wuyu ji ca woote woowee nga xamante ni daal dañ ko foo woote woon foofee ne ca brigade bu gendarmerie. Lu ci mënti am, moom mi nga xamante ni daal moom moo di Birima Mangara, li mu jàpp rek moom moo di am na ñu nga xamante ni rek leen rek la ñu bëggoon moom moo di daal di yàq dërëm, waaye dem sax daal di koy nasaxal itam sax fexe ba daal di koy xañ demam foofee ne ci Assemblée nationale. Li mu jàpp sax itam daal moo di ko nga xamante ni ne toog déglu itam la nga xamante ni moom moo di yoon ba saa yuñ ko soxla daal dina dem wuy ji. Moom waral nag itam mu daal di bind ab bataaxal ci ab page am Facebook daal ne nag moom demoon na wuy ji, waaye nag mbir mi jàll na ci jàmm. Li mu xam ne daal moom moo di dina dem foofee ne ci Assemblée nationale ngir wóor itam daal liggéey bu nga xamante ni askanu Sénégal ñoom ñoo ko daal di tabb ngir def ko député foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ñu dem itam rek foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, dem ca banlieue ba, wax itam nag mbir mu doy waar woo nga xamante ni amoon na bis bu Siteu doon bëre ak nga xamante ni daal moom moo di Modou Lo. Xale bu góor nag bu toll ci 15 at daal moom lañ daal di defeere ci aljuma bu ñuy weesu foofee ne ca parquet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di mbirum viol. Bu ñu ñëwaatee itam ca la nga xamante ni daal moom lañ koy toppee rek moom moo di daal di jàpp ab benn cousinam daal di koy sàkku. Loolu nag itam sax moo waral nag moom yaayu xale bu jigéen bi daal bi mu gisee doom di jooy daal la ko daal laaj, doom gi daal di ko expliqué ci laal daal dem wuti nag la nga xamante ni nag moom moo di certificat médical ba ñu xam ne nag mbir moomee dëgg la. Loolee itam sax la waa kër docteur daal di dëgg, ndax itam bind nañu ab certificat médical bu nga xamante ni daal wane nañ que moom xale bi daal nañuy àgg ci kawam. Mbir moom itam moo waral nag moom yaa ngi daal dem ca police daal di porter plainte. Loolu nag itam moom moo waral sax ka nga xamante ni nag moom moo di yaayu xale bu jigéen bi nag daal di waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay waa kër. Te nag sax mbokk xale bu jigéen bi rek ñoom leen rek moo nekkoon seen pexe, moo di fexe daal ba daal di nësaxal mbir moomee ne. Waaye nag moom yaayu xale bu jigéen.
Daal loolee da daal di bañ ba tax itam nag mu daal di porter plainte. Mbir mi nag itam moom moo waral moom xale bu góor bi nga xamante ni mi ngi wekki turu Dekase, di ab apprenti tapissier nag, dañ koo daal di jël yóbbu ko daal di koy déglu. Itam dëggal la nga xamante ni nag moom moo di viol boobee daal, ñoom waa police dañoo daal di itam bindaat beneen réquisition ngir daal moom mi nga xamante ni daal moom moo di yaayu xale bi delluwaat ca l'hôpital ngir ñu amalal ko beneen daal ngir xool ba xam xale bi dañoo daal ci kawam ak am déet. Loolu nag itam sax loolu la waa kër docteur daal di yëgal ni que loolu nag dëgg la. Waa ji daal nee dafa xaar ba kenn nekkul ci kër gi daal jàpp xale bi doon ko raaye ko fóon nag ba di mu daal di àggee ci kaw xale bi. Loolu nag itam sax moo war a nag mbir mi daal di feeñ. Lu ci mënti am daal mbokk yi nag, jamono bii ñu ngi doon teg pression sax yi moom yaayu xale bi ngir mu daal di retirer plainte bi, waaye nag moom xale bu góor bi daal nañ koy defeere ba placé ko sous mandat dépôt, di ko toppee rek la nga xamante ni moom moo di mbirum viol. Itam rek dem ba tey ci diwaanu Louga, daal di wax itam daal ci mbiru waa ji nga xamante ni daal moom ab pompe si la da doon liggéey ci benn station. Moom nag itam daal ngir bëgg rek def xaalis bu bëree bëri ci poosam nag waraloon mu daal di jël lépp 4 millions de francs CFA boo xam ne daal daf koo encaissé woon foofee ne ci station nag, bëgg koo joué la nga xamante ni nag moom moo di 1xBet ba ni mu daal di perdre. Loolu nag itam sax moo war a nag ñoom bi ñuy def la nga xamante ni daal moom moo di kees nag, ci lañ daal di seen nga nag mbir mi manqué na lii di 4 millions ci suñu ay koppar. Gannaaw nag itam seetu boobee nag ci lañ ko daal di porter plainte, yóbbu ko fa ma xam ne doone benn. Moom itam sax bi mu jàkkaarloo ak enquêteur daal, moom mi di A Diagne daal ne reconnaître bu baax a baax ni que moom moo def loolee ne doon sàkku rek ngir ñu may ko diir ngir nag mu daal di fexe daal ba daal di fay mbir moomee ne. Waaye nag moom nag am na loo xam ne itam daf ci daal di wet, ndax nag nee na daal loolee matul 4 millions, ndax yenn saay sax am na ñu nga xamante ne nag ay xaritu patron lañ dañ fa daan ñëw mu jox leen la nga xamante ni moom moo di essence, te ñooñee duñu fay dara. Lu ci mënti am daal, moom waa gi nag bu ñu moytuwul nag bu fayul caabi dina ko génne bi daal di koy nëbb jant bi. Lu ci mënti am daal, procureur nag daal dinay sàkku rek mu daal di fay la nga xamante ni moom moo di mbir moomee. Moom sax itam tribunal daal na koy reconnaître nag moom moo daal di def loolu ba daal di koy tëj 3 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Ñu wax itam ci mbiru faj mi, waaye xaw wax itam ci secteur de la santé bi nga xamante ni nag jamono bi dafa am ay jafe-jafe, waral nag itam sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les techniciens supérieurs de santé, jamono bi nag ñoom leen rek lañ bëgg daal moo di ñu gën a respecté la nga xamante ni moom moo di seen ak seen yelleef. Waral nag itam démb ki àllarba ji ak alxamis tey ji daal nañuy décréter daal ab grève ngir daal gën a àddu ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo yor réew mi, daal gën a xam bu baax a baax ni nag ñoom ci réew mi lañ bokk. Li ñu bëgg daal moom moo di gouvernement bu bees bi daal di jël bu baax a baax ay matukaay, mooy dem sax ibbi ay waxtaan, ndax nag li ñu jàpp daal moom moo di depuis le 10 mai 2022 ba tey daal am na ay accord yu nga xamante ni signé woon nañ ko, waaye ba tey nag du dara lu nga xamante ni daal changé na. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën a xam ni que nag ñoom toll nañ ci 3000 ay agent yu nga xamante ni daal daanaka ñu ngi fii, seen situation demeewul noonu. Bokk na itam daal ci la nga xamante ni ñu ngi koy kaas moom moo di augmentation des subventions et de la définition des critères d'allocation budgétaire des hôpitaux. Loolu nag itam daal bokk ci la nga xamante ni daal bokk na ci seen li ñu ñaxtu. War a nag jamono bii dañoo bank seen loxo, bëgg rek secteur boobee gën a jaar yoon. Ñu mënti am nag ñoom ñu ngi xaaran daal jëwriñ ba nga xamante ni moom lañ dénk wàllum paj mi daal di ci yaaya yàbbi bari ñoo def lu gën a garaaw loolee ne. Ñu daal di itam àddu itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal moom benn bu xaaba bu nga xamante ni nag ab fajkat la woon, moom daal moo daal jàpp benn soxna bu nga xamante ni dafa am borom kër, daal di koy naawtal itam sax ba daal di koy sàkku. Xale bu jigéen boobu nag itam mu ngi am ci lu toll ci 23 at. Dafa daal di porté plainte rek, jàpp ni daal moom ka nga xamante ni moom moo di sëriñ boobee daf ko daal di ndax nag bëggoon am doom rek moom moo ko yóbboon ci maawoon boobee ne. Waaye tam sax maamam bi nag leen rek la ko def moo di jox ko saafara bu nga xamante ni daf koy gëlëm loo ba ni mu ko daal di tëddee jaar ci kawam. Mbir mi sax bi mu àggee daal ci kanamu ateka ba nag, moom waa ji di wuyoo ci turu CS daal moom daal dina weddi kàddu yooyu. Li mu jàpp daal moom moo di xale bu jigéen boobee daf ko yore lool li nga xamante ni moom moo di 3000 yi nga xamante ni daal daanaka ci loolee daal waroon na ko jox lu toll gi 300 000 francs. Lépp nag daal nee na moom daf ko daal di bàyyi mu sedd. Loolu nag itam sax moo waral nag ne moom xale bu jigéen bi rek leen rek la bëggoon moom moo di sëy ak moom. Waaye nag mbir mi sax itam gannaaw ba nga xamante ni nag mbir mi daal dinay am, moom mi nga xamante ni nag moom moo di sëriñ boobee ne sëriñ bi nag daan nañuy écarter rek la nga xamante ni moom moo di thèse viol bi, waaye nag daan nañ koy tëj 5 at yoo nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Waaye itam rek war a joxe rek ndàmpaayu 20,000 yoo nga xamante ni daal daf koy jox ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen boobee ne. Bu itam ci àllarba gi daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di Maïmouna Ndour Faye di njiital télévision bi di 7TV nag daal dinay def ab conférence presse jàkkaarloo ak taskatu xabaar nag, daal di wax itam daal ci situation bu doy waar bu nga xamante ni nag jamono bi presse sénégalaise nag ñoom ñu ngi koy dund.
Moom nag li mu jàpp daal moom moo di mbir mi nag du jàll, ndax nag ñi fi nekk daal leen rek moo leen tax a jóg, moom moo di fexe ba éliminer la nga xamante ni moom moo di presse bi. Loolu nag itam sax moo war nag mu ñëwaat bu baax a baax ci yenn mbir yoo nga xamante ni jaar na fi, lu mel ni mbiru Adji Sarr ni ñu ko joxee woon xaalis mu daal di bañ. Yooyu yëpp daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di Maimouna Ndour Faye daal na ciy ñëwaat yéey yàbbi ci. Lu ci mënti am daal, moom li mu wax rek moom moo di daal ñi nga xamante ni ñoo fi toog jamono bi nañu bàyyi xel bi muy metti démb, ñoom média yi ñoo leen daal di jàppale. Diwaanu Thiès kaay itam daal lu mel noonu lañ daal di nemmeeku ci média yi, ndax nag am na ci sax ay média yoo xamante ni daanaka benn nit det moo ko daal di yor, waaye itam ñooñu daal nemmeeku ni ko nag dañoo daal di am la nga xamante ni moom moo di seeni këyit ñàkk dëppoo sax ak la nga xamante ni daal moom lañ daal di santaane ngir daal di ibbi ab groupe de presse. Ca boobee jamono sax itam am na ci ay média yu nga xamante ni daal ñu ngi Thiès kaay daal di itam recruter ay ndaw yu bëree bëri yu nga xamante ni dañ fay liggéeyee. Ñooñee sax donte nag yëguñu woon la nga xamante ni nag moom moo di dépôt yooyee ne jamono bi nag sax itam bokk nañ ci ña nga xamante ni ñoom ñoo gën a tegu ci yoon ngir mën a am rek la nga xamante ni daal moom moo di droit ngir légal ci ëttu taskatu xabaar yi. Lu ci mënti am daal, am nañ yaakaar nag itam fa ñu di ñëw, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa ministère de la communication dinañ dellu ci ginnaaw ci dogal yi nga xamante ni jël nañ ko ngir nasaxal taskatu xabaar yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tekki seen revue de presse. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, duñu yem foofu ak yéen, dañ leen dëtt rek benn mbir bu nga xamante itam daal mi ngi xew fii ci région de Thiès, ci diwaanu Mbawaan, ndax nag ay xale yu góor la yu nga xamante ni ñoom dañoo bëggoon tukki. Benn sëriñ daal ñoo ne leen ci gaal, maanaam du ma leen dugal ci gaal, waaye ci bato laa leen di jaarale. Bato bi port autonome de Dakar lay déparé, da ngeen di am bépp këyit pour mën a dem. Ñoom nag daanaka li ñu jox paa bi daal mat na 17 millions jamono bii. Seen procès nag démb la waroon nekk ci àllarba ji, waaye dañ ko daal di dàq ba suba ci aljuma ji. Kenn ci ñoom nag daal dañuy expliquer un peu naka la mbiri demee, ñu bàyyi leen ngeen déglu ko.
Waaw sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Bàyyi rek nga ñëwaat un peu ci mbir yi mu demee gannaaw boo présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Abdou Diop. Ma benn waay daal boo dëkk fii Thiès, nekkoon Mbaawaan di fa faj affaire ay ndoxu cité ak affaire yooyu noonu. Moom lañ amaloon benn kii, parce que dafa ne ñu woon daf ñuy yóbbu Espagne, mais ci bateau la ñuy yóbboo. Mais nag affaire bi moom mu waxul waxi gaal sax. Bu ñu ko waxee waxi gaal, moom dana gaal boo ko ci jour bi bu ñuy dem, bu may jour bi ngeen di départ port Ndakaaru bii la ñu waxoon fi la ñuy départ. Jour départ bi, bu fekkente ne da ngaa ñëw muy gaal sax, da lay delloowaat sa xaalis. Léegi ñu waxanteeg moom mu ñii joxe nañ 400 000, ñii joxe 500 000, 500 000, ñii jox ko 300 000, ñii jox ko 200 000. Man moom maa ngi ma àndal ñëpp, man jox nañ ko, jox naa ko man 2 200 000, jox naa ko.
Yow 2 200 000 nga ko jox?
Waaw, moom laa ko jox. Man ak Man ak boy yi ma àndal sept personnes lañ.
Yow yaakaar ko joxandoo?
Jox ko 2 millions 200. Am na ñuy joxe 700 000, am ñoo xam ne 500 000, ñoo joxe nañ 400 000, am ñu joxe 300 000. Léegi le premier septembre moom la waroon doon départ bi. Samedi le 30 octobre jot nañ ko téléphone ci guddi gi, jot naa ko téléphone.
Octobre bi passé.
Waaw, bii passé jot naa ko. Nga xam ne boo xëyee dimanche, dimanche mooy doon le premier septembre ñu war a départ. Mais dimanche, depuis dimanche boobu ba tey ñuy wax ak yow nii, jotuñu ko, dégguñu ko, mënuñu ko gis, mënuñu ko dégg. Def nañ plainte nag fii police parcelle bu Thiès, ba ñoom ñu jàppoon jabaram, parce que li waral jabaram sax mooy dafa am xaalis yoo xam ne moom téléphone am bi mu plafonné woo, numéro jabaram la ñuy jox. Mu jox ñu numéro jabaram, ñu ko ciy dugalal. Man benn boo xamante ne bi ma koy envoyé xaalis bi ci numéro jabaram, ma toog ci saalam, mu toog, mu woo jabaram ba mu ñëw ba egsi, mu woo ko ne ko kii da lay dugalal xaalis. Mu ñëw, mu wax ma jël xaalis bi dugalal ko ci téléphone jabaram ay tam moom ay kii. Waaw, léegi jabaram looloo waraloon sax ñu jàppoon ko fii police. Tey nañ ko fi pendant 10 jours, après ñu bàyyi ko. Audience bi ñi ngi ko jàppoon le 24 bële passé la woon. Biñ ñëwee ñu renvoyé ko, ñu envoyé joxaat ñu tey jii le 4, mais jàllul ñëw, audience amul tey. Ñu ne ñu waat vendredi bii di ñëw, incha Allah, le 6 ci lañ war a ñëwaat jàllale ko. Paa bi daa xam naa ne daal buñ ko mënee gàttal daal, li mu dajale ci ñun daal presque mi ngi ci ay 17, 15 à 17 millions la. Li mu waroon a dajale nag environ lépp 32 millions la waroon a doon, parce que 70 personnes lañ. Ñii 60, ñii fa war a fay 500 000, ñi war a fay 800 000, ñi war a fay 700 000, parce que ñëpp kenn ku nekk yëmut ak lim la wax. Mais nag bato bi aussi daf ñu wax ne ñu da ngay am immatriculation, da ngay am carte, da ngay am, da lay jox tenue boo xam ne moom ngay sol, visite, da ngay day def visite contre teg visite, waaw, visite contre visite. Yooyu yëpp mun nañu def nañ ko, yóbbu nañ kayit yi, suñ carte d'identité yëpp yóbbu nañ ko Espagne bañ def yooyu yëpp ba mu dellu si waat.
Ba mu dellusiwaat fii Sénégal, bañ dugg ba nga xamante ne moom ñun ñu ñëw dimanche, ñu xëy suba mu ñëw, ñu ñëw, kenn ku ne jox ko li nga ko war a mottalil, mu jox la sa kii nga jàll. Loolu dong moo ci desoon.
Mais yéen fa ngeen xamante moom? Xam nga dem gis nit ne la yóbbul Espagne, loolu dafa yomb quoi. Maanaam yéen seen xamante ak paa bi, ndax dafa am lu ngeen sekkoon ci wàllum liggéey ba tax ngeen wóolu ko, wala lan moo xew?
Bon, ñun moom, man moom Mbaawaan laa ko xamee, parce que man fi ma nekk ak Mbaawaan sorewuñu, ndax mën nga dox sax dem fa ak sam benn waay boo xamante ne ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo kër. Moom itam xaalisam mi ngi ci biir, moom da cee bokk, moom moo tax ma xam ko. Ba ñëwee mu boole ma ak moom, ñu wax, mu expliqué ñu, ñu ne ko waa baax na. Ñu dem na gëstu nañ ko ba ñu wax ba dëkk waa dëkk bi wax ñu ak njub ci moom, moo waral ñu jël suñu xaalis jox ko. Mais du ne nag sama waajooju dañoo boole ak moom rek ñu jël suñu xaalis jox, parce que bi mu ñu ko waxee def nañ presque une semaine boo xam ne dëkk bi sax ñun dañoo commencé woon di laaj naan waa ñii lan la ñuy wut ci dëkk bi. Chaque jour ñu ñëw fii di laajte, di laajte te ci nit xamuñu nit ki lan lañ ciy laaj affaire yi, bañ dem ba war ñu ci moom loo xamante ne daal wax dëgg Yàlla doy nañu. Te moom itamit lam ñu doon wax day dal na suñum xel, moo waral ñu jox ko suñu xaalis. Parce que am na ci benn waay boo xam ne sax moom nee na ma moom moo ñaani jabaram jim takk, jabaram jim takk, waa ji moo ko dox indi ko, te kooku ñetti xaleem ñi ngi ci biir affaire bi ñëpp la def.
Léegi yow mbir mi kon yow yaa nekkoon ca boobu, maanaam yaa ko doon dox wala?
Non, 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 man doxuma boobu man, parce que man damaa ñëw man ak sama benn xarit boo xam ne ñun dañoo programmé woon. Wax dëgg yàgg nañoo programmé yoon wi. Bi ñu ko gisee nag ñu dem dugal ci suñu xaalis, suñu yeneen copains yoo xam ne cinq personnes yoo xam ne suñu copain lañ, fekk ñoom itam ñu bëggoon lu mel noonu, ñu ne ñu expliquer leen ko. Bi ñu leen ko expliquer, ñu ànd ak ñoom dem fa. Mais ñun moom, man moom garanti wu ma woon kenn, yóbbu ma woon kenn pour ne ko yow far force nga joxe ci. Dama laa wax ne la ah lii la, bala ma laa man bu may dem sax dama naan la nañ dem nga toog mu wax la nga dégg, bu dalee sam xel nga jox sa xaalis, bu dellu sam xel nga bàyyi nii.
Mais itam ñu bëri ci yéen kon yéen maanaam balaa ngeen koy xam yéen ci lan ngeen doon yëngatu ak itam naka la mbir yi demee?
Waaw, man moom bu dee man moom éleveur laa, dama yar ay ginaar di roose waale affaire yooyu noonu. Éleveur laa moom. Am na ci ñoo xam ne itam ñoom am nañ seen métier, mais dañu bàyyi lépp, jël liñ dajale woon lépp def ko ci, ndax mu mujj nekk fii. Boobaak léegi daal ñi ngi ci daal ji ci jéem luñ man, mais nag affaire bi daal xamuñu daal lan mooy problème bi, lan mooy problème bi ba munuñu ne jàpp nañ ko, munuñu ñoo wax dara. Ñun daal loolu lañ bëggoon daal nit ñu ci dimbalee bañ am ci moom ay nouvelle daal.
Mais nee nga sànq itam waa ji dem nga ba këram. Après bi muy amee, est-ce que demaan nga këram pour jéem a xam ba xam mu ngi fa am di?
Waaw, demaat nañ këram ba magam, ba benn rakam bu góor boo xam ne bijoutier la sax, moom dañ doon jokkoo, mais léegi nangootu da jël sama téléphone. Su ma koy woo fii ba suba du ma wuyu. Numéro pa bi moom depuis jour boobu doxul. Jabaram aussi tamit bi police téye woon te dañoo téye woon téléphone am, parce que biñ ko bàyyee dañ nañu dañoo téye téléphone jabar ji, mi ngi woon ak ñoom.
Ba léegi nii kon téléphone baa ngi.
Léegi nii moom non, je pense mi ngi ak moom, mi ngi ak police ba léegi, parce que booy woote dana sonné mais kenn du jël. Moo tax ñu jàpp ne mi ngi fi. Waaw, mais nag ñun biñ mujjee dem fële de PAF, police bi nekk Dakar, camp Abdou Diassé, biñ fa demee defaat fa beneen plainte. Plainte boobu war naa faa dellu nii sax pour suivi ko ba xam fu mu toll. Informé nañ ñu ne ñu paa bi tuxu na kër gi ñu luyee woon fii Thiès, tuxu nañ fa ba dem seen kër bopp, parce que paa bi waxoon nañu ne ñu rakam bi nee nañu woon day tabax seen kër bopp, ndax moom nee na rakam bi nee na lu dee ci kër gi paa bi moo ko fi rey. Ñun nag lenn benn affaire tamit xaw nañu jaaxal, parce que man mënuma nangu ne kër lu dee ci kër gi kii moo ko fi def, ñu toog une semaine gisuñu ki daan def ci kër gi, te demoo déclaré ko wala nga dem wëri ko ba noppi ne xamoo ci dara. Loolu moom wax dëgg Yàlla xaw nañoo jaaxal trop. Loolu daal bokk na ci luñ lu gën a critical cas bi.
Mais est-ce que itam maanaam du woon erreur ngeen jékki-jékki rek jox nit xaalis, surtout itam naan ci yoon ndox lay aw? Est-ce que itam loolu du woon risque jël seen xaalis sànni ko?
Bon, non, jàppewuñ ko risque, parce que risque la du risque, parce que tamit nit koo xamante ne moom wonu la, taxawalul oto ne la yéegal ci oto bi, oto bi baax na dama lay yóbbu, nga jël sa xaalis jox ko ne ko demal wuti oto, bu indee oto bu paan gaare ko ne la bii laa am itamit loo am yow la. Mais nag ñun dañoo amoon confiance ci moom, parce que yow mii di wax ak man sax, yow xam naa ne góor gi bu taxawoon ak yow waxtaan ak yow dana la convaincre ci, du la convaincre que ci ay kii de, ci ay principe ay yii nii, mais lim lay wax day nekk lu dëgg loo xam ne yow boo ko déggee da nga naan ah kii kat li muy wax dëgg la, ba dara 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 doo dutewu daal, doo ci dutewu, doo ci dutewu.
Léegi ñëw ngeen tribunal, est-ce que am ngeen itam ay avocat pour leen jàppale yéen?
Bon, ñun nag amuñu avocat, jëluñu avocat, parce que biñ jéemoon nañu jël avocat, mais li ñu avocat bi laaj itam dafa seer, parce que dafa ne ñu chaque personne da koy fay 25 000. Loolu ñun bi ñu xoolee ñun 40 personnes yi rek xaw ma kii presque mi ngi ci 1 million.
Te wax dëgg Yàlla, ñu arnaqué la 3 millions, nga dajalewaat 1 million joxaat ko avocat, te avocat bi aussi garantie lu ñu dinañ gis paa bi, garantie lu ñu dinañ jot suñu xaalis. Loolu moo waral gars yi bi ñu leen ko informé, am na ñu nangu, am na ñu nanguwul. Mais nag loolu moo waral daal ñu mujj obligé ne ñun ñoo koy gës, ñoo koy doxal suñu bopp. Ba ñun saa bu ñu jugee tribunal, lépp lu ci war danañ ko def, ndax danañ dellu, danañ dem parquet lijjanti ba xam kañ la ñuy defaat audience bi ak yan motif ñoo waraloon ñu renvoyé woon audience bi. Yooyu yëpp moom ñun danañ ko doxal suñu bopp.
Ndax jàppoo ni kon moom paa bi kon dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko protéger ba tax itam mbir mi man mënagul sotti?
Waaw, peut-être mën na mënul ñàkk. Man jàpp naa ne am na ñu nekk ci ginnaawam moom, parce que depuis lors ñaari yoon lañ fi amagoon kii audience tribunal, mais ba léegi daal taxawaguñ, parce que tamit première bi, xam nga tribunal bi boo ñëwee day fekk day fees, day xat, bunt bi day xat. Léegi nag ñun bi ñu ñëwee, comme boobu moo nekkoon suñu première, dañoo jàppoon ne ñi nga xamante ne ñoom la audience bi concerné, ñoom ñooy dugg. Buñ paree ñoo ñu génn, ñeneen dugg, ñu ne ñu taxaw. Far bi gars yi duggandoo rek, mbooloo mi dugg, tribunal bi fees ba amoo foo taxaw. Léegi bi ñu duggee nag, war ñu bi ñu wooyee ba ñu war a dem à la barre, bi ñu wootee, le temps que man may dugg, man ak gars yi nga xam ne ñun ñoo jiitu woon, le temps que ñun ñuy dugg rek, fekk na ñoom ñu ne renvoyé nañ audience bi. Léegi nag bi ñu génnee, laaj naa ko benn avocat, waxtaan na ma ak moom, laaj ko, mu ne ma loolu li koy waral mooy ñoom comme dañ leen di jiitu ci première banc bi njëkk, dañuy wax ne ñooñu ñëwuñu. Bu ñu waxee ne ñooñu ñëwuñu nag, loolu dana tax motif, dana bokk ci motif yi waral ñu renvoyé ko ba beneen yoon. Parce que li ñu jaaxal aussi tamit mooy ndaw si, jabaru paa bi moom mag du mag, xale la, mais dafa yor bébé. Mais yaayu paa bi mi ngi ci woon moom aussi, ñëwoon na, mais moom màgget la. Na mu def nag ba am place ci kanam xaw nañu jaaxal trop. Te ñun biñ taxawee ci buntu tribunal bi, moom mi ngi woon taxaw nële ci wéeru ci benn oto, moom jabaru paa bi ak benn frère paa bi.
Léegi yéen instant kon yéen kon mooy jabaru paa bi kon moom ngeen porté plainte wala paa bi ci
Waaw, paa dañoo dem police, boole maa foofu benn commandant mu ne, waaye mu ne ma da ngeen di plainte paa bi, boole ci jabar ji ak yaay ji, ñoom ñi nga xamante ne xaalis jaaroon na ci seeni téléphone te yëgoon nañ ko. Te jabar ji moom yëg na lépp, parce que ñun jabar ji jour dimanche bi ñu ñëwee, jabar ji moom moo nañu dugg leen ci biir kër gi, bu leen toog ci mbedd mi, ubbil ñu saal bi, taalal ñu télé bi, ñu dugg toog. Ñëpp kër gi toog, ñu toog ci kër gi ba mu fees dell. Jour boobu dimanche moom, xam naa ñiy liggéey dimanche bariwuñ. Léegi jabar rakku paa bi moom mi ngi woon ci biir, mais après dafa génn. Nañoo toog nañ fa, ñu ngi fa ñëw 7 heures. Am na ñoo xam ne 7 heures fa lañ leen fekk, am ñoo xam ne 6 heures du matin fa lañ leen fekk. Biñ ubbee lañ dugg ci kër gi, fa lañ toog, toog fa, toog fa, toog fa ba 11 heures midi, frère paa bi ñëw nuyoo ci sa nuyu ñi ci salle bi, daal di génnaat. Après mu woo boy bi ne ko: "Yéen lu ngeen fi def?" Booy bi ne ko: "Ñun de Souleymane la ñu xaar." Mu ne ko: "Yëg na leen?" Mu ne ko: "Waaw." Mu daal di woo Ayta ndaw si ne ko: "Ndax paa bi yëg na la, yëg na ne ñii ñi ngi fi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yëg na ko, ñi moom la ñuy xaar, parce que dafa demoon mbaawaan, mais nee na leen mi ngi ñëw." Ci jour dimanche bi ñu war a dem le premier.
Ay ca mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Xam ngeen ni lii moom doy na waar lool, ndax nag ay ndaw yoo xamante ni bëgg nañu liggéey wala saa itam bëgg nañu tukki, waaye nag ñoom finalement daal ñu nax leen nax boo xamante ni mara d'Italie. Nag ñoom li ñu yaakaaroon rek moom moo di paa bi dem na sax ba jox leen rendez-vous, waaye daal kenn ci ñoom déggul paa bi. Jàppoon nañ sax soxnaam mbir mi nag, yaakaar nañ daal bu subaa incha Allah ci aljuma ji dinañ leen ko toppal ba dëttal leen lépp lu nga xamante ni daal ñu ngi koy maanaam jot ci seen problème boobee ne. Waaye daal itam de di moytu lu baax a baax ndaw ñi, ndax ñoom bëgg nañoo tukki, waaye malheureusement yenn saa dañuy dal ci ay nit ñu nga xamante ni daal dañ leen di nax. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon seen fait divers. Waaye nag am mbégte, kontaante di nuyu nag suñ benn naataango bu baax boo xam te ne moom bis bu ne daf ñuy déglu, nekk ci diwaanu Italie, di Cheikh Thiam. Moom itam daal ndeysaan woote na wax kontaanteem ci ni mbir yi doxee noonu la rek ndeysaan. Itam tamit démb nag gis nañu ay commentaires yu bëree bëri ci doxalin bi, am nañ ci mbégte, kontaante. Am na saa itam suñ beneen so boo xam ne itam moom mu ngi ci diwaanu Canada, di Matar Sarr, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Camara moom bis bu nekk noonu la. Kon nag mbokk yi, yéen a ngoog di leen fàttali itam daal seen produit yi nga xam ne itam daal suñu ay partenaires ñu ngi koy daal di andi rek ngir bëgg itam yéen itam ngeen am ci, ndax nag nekk na lu nga xam te ne daal du ay naxaate, ndax nag yenn saa yi nit ñi yaakaar ni dañuy def rek ngir itam xam nga bëggul leen neex. Déedéet, suñ produit bi, suñ partenaire bi daanaka moom ci gàncax rek lay yëngatu, ndax xam nga yenn saa yi am ñoom te ne daal dañuy jël lu ci bokk def ko ci, mais moom Mën nañu wax ne que daal am nañ 100% retour ci produit yi nga xam te ni daal daf koy daal di jaay kii koo xam te ni daal yaa daanaka bëgg nga rek sa négocier gën a neex. Kon nag ku ci bëgg rek mën nga woote ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 ak itam sax 77 631 25 79. Loolu itam daal nekk numéro yi nga xam te ni mën ngeen ciy jot pour waxtaan ak ñun. Waaye dem sax yéen ñi nga xam ne itam daal bëgg ngeen joxe seen gis-gis ci émission bi ni muy doxee ak itam sax ci yéen itam daal maanaam point yi nga xam te ne am ngeen ko bëgg ko partager ak ñun, bëgg ñu ko envoyé rek, incha Allahu taala daañu ko jox suñu mbokk internet yi, ñoom itam ñun ñu déglu ko, dimbali leen ko. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xam te ne moo gën a fës. Am mbégte, kontaante ni ngeen ci ànd ak ñun. Di déggee suba ak jàmm, ànd ko équipe Thiès Info ak Thierno Aboubacar Anne. Jërëjëf, ba suba ak jàmm, incha Allah.